Waaw, Thiam Babel ak Pam Matar Sarr wax. En tout cas daal, gars yi, ñun bëgg nañ ci ñëpp. Xam nga ne ñoom Juma Caam ak Virginie, non, nous sommes très contents. Waaw, léegi nag gars yi, déglu leen bu baax. Mario Mbaye sax ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, Mario Mbaye ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ex série ndaxte Mame Bousso nag mercredi incha Allahu rabbi lay ñëw Sénégal, je pense 16 heures dina yegg, je pense, ci li ma yaakaar. Waaw, léegi daal mercredi yéen ñëpp ngeen préparé ko. Mame Bousso bu wàccee aéroportu Blaise Diagne, aéroport yi léegi Blaise Diagne la wala Léopold Sédar Senghor, maa faa gëj nag, 2019 laa fa gëj. Waaw, fu mu ci wàcce daal ca Sénégal. Waaw, bu wàccee incha Allahu rabbi Jaas. Waaw, Jaas, aéroport Diass. Waaw, bu wàccee aéroport Diass, incha Allahu rabbi, yéen ñëpp na ngeen ko taxawu, ngeen soutenir ko mercredi, parce que nag mérito nu ko. Li mu def nii ci House of Challenge, kenn mësu koo def. House of Challenge, bu ngeen gisee yu njëkk ya bu fat, bu ngeen ko xoolee, ngaamam yi dafa dugg mel ne ay karbatu muus yii, comme ay karbatu muus yii yëpp xóot, jëm bi génn, bakkan bi dugg, kenn xamul lu muy nurool, kanam gi ne string sew ruuj, nga xam ne kii mi ngi dee. Mame Bousso ñëw bokk indil ko alal ju bëri, boole ko visibilité bu mucc ayib, ampleur bu rëy, lépp Bousso bi moo ko waral. Kii nag da ngeen di fàtt ba tey, da ngeen di fàtte ne Soxna Jaara moom yaayu Serigne Touba la, maanaam Serigne Touba moom yaayam moom lañ ko tuddee. Kon kii fu mu dem dafa yóbbaale dara, c'est naturel. Ku ñu tuddee Maam Jaara nga bon, amul fenn. Soxna Jaara Bousso nooy mone foo loolaal day baax, maanaam foo teg sa loxo rek day dem. Comprendre nga? Foo teg sa loxo raay day dem. Moo tax Soxna Jaara Bousso dafa wàcc fee nga xamante si nii moom mooy House of Challenge, mu am succès bi. Def nañ ko édition at mu jot, kenn du ko lijjanti. At mu jot du am ampleur, kenn du faale, kenn du yëg, kenn du tin. Man danoo dem ba mu xam ne sax House of Challenge moom lan la. Mais bi yoon gars yi dañ cee intégré wu de trop, def ci ay vérification, jàngat ci affaire bi, dugg ci ba sës affaire bi daal li mu àndal. Non, Bousso, mention spéciale. Yow kenn amul sa fay. Soxna Jaara, jàmm ji nga indi biir Sénégal, sa participation, ñi xuloo woon juboo nanu, mujj nanoo nekk ay doomu ndey. TikTok bi neex na, gaa yaa ngi nekk ay doomu ndey, nekk ay xarit, di waxtaanante, di séq jàmm. Ah, man daal mention spéciale daal. Gëñe dama ne la, boo amul woon xaalis sax, joxuñu la dara, jàmm ji nga indi biir Sénégal rek, Sénégalais yi amuñu sa fay. Dan la war a teeru ak ay bus, ay taxi yu bëri, ak ay voiture de luxe. Maanaam li nga woote biir Sénégal sax, Diomaye président defu ko fi. Te lii lépp yaa ngi ko defee ci House of Challenge, boole jàmm ji rap nit. Xam nga da nga wàññi point yu bëri, da nga koo defar point yu bëri, da nga former Sénégal, defaraat ko. Waaw, dañ la war a nommer ministre de la femme. Yow femme battante nga, yow Soxna Jaara, tu es un guerrier. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale, kontaan naa ci yow. Ah, Soxna Jaara Bousso, bëgg naa ci yow man Adamo. Non, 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 je suis très fier de toi, très content. Nit ku baax nga. Waaw, nit ku baax nga, Soxna Jaara, mënoo bon. Waaw, maa sa chéri nag, nan ngay bone? Waaw, yow mën nga bëgg, mënoo bon. Waaw, yow da nga nekk ci xolu Sénégalais yi. Fatou Ndiaye dëgg la, sa mag la de. Sénégalais yi bëgg nañ ko lool, dëgg la, bari na ay fans. Mais yow da nga ñëw ci TikTok bi, yàggoo fi, mais dafa am ampleur boo gën a def ci xolu Sénégalais yi. Waaw, maanaam yow nit ñee la bëggal seen bopp, du dara.
Maanaam du dara daal, maanaam yow defoo dara lu spécial, mais Yàlla mooy def ay nit jël ko dugal ko ci xolu nit. Loolu day am, loolu mbiru Yàlla la. Loolu ko mu naqari moom, bu yeboo nga dem xooli Yàlla, parce que Yàlla mooy liggéeyee noonu. Yow bu nee Mame Bousso, Mame Bousso, yow ñi la bëgg nii, yow ñi la bëgg nii topp la, bëgg la, nit ñi di la soutenir, nekk sa lépp. Yow liggéeyoo loo xamante si nii maanaam ci réew mi war nañ la koo mën a defar, mais Yàlla moo la sóolaale loolu, moo ñaale la ko, jël nit ñi dugal ko foofu. Du ci yow de, Yàlla sunu Borom moo ko def ci sa jëmm, mu nekk ci yow. Loolu maanaam nit mënu ci dara, amul nit ku ko bañ. Loolu Yàlla mooy bind ay nit di leen def noonu. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Yow nit ku baax nga. Waaw. Léegi nag non, Yàlla of benn problème la am. Xam nga luy problème? Yàlla problème mooy jàmm ji am ci réew mi. Musul xalaat ci àdduna man dinaa juboo ak Mame Bousso. Musul xalaat ci àdduna bis dina ñëw ma wax ak Fatou Ndiaye ñu nekk ay xarit. Mus sa xalaat ne Rox dina mas a doon yaayu Mame Bousso, taxaw ci TikTok bi samp yaayu Fatou Ndiaye samp. Léegi nag ña mu doon attaqué ñépp pour ñële ak ñële ak jaxase kii, gis na ne jàmm am na. Léegi nag jàmm jooju nag moom ak Kaliphone Sall kontaanuñ ci, moo tax ñu doon ay mécontent di live di tarara yi rek di duul naan dañuy défendre ñag yeeg dañuy traduire pour ñag yi. Ñooñu ay mécontent lañu, awma seen temps. Yéen a tax sax ma tudd leen, mais man sama live du ma ci tudd ay bojo bojo. Man sama live c'est pas un n'importe live boo xam ne da ngay ñëw di kasaw kasaw. Yéen bu ngeen xoolee gëj ngeen maa gis ci ay détails. Coow yi di fi xew ci TikTok bi waxuma ci, sama yónnewu ci, parce que dama mature. Man léegi maa ngi ci yeneen level. Man nag boy, je suis un homme mature léegi. Saa yi man léegi dama mature quoi, nekkuma ci ay détails. Ma ñaan duñu continuer. Léegi bu ngeen xoolee, maanaam man ba ngeen challenge si loolu nag, loolu moom bu ngeen ko daggee di dugal, xaw ma yow ñooñu di ma toppandoo ci TikTok bi, kii nu mu tuddati booy boobu, xaw ma boos nan lii bu leen ko dugal. Waaw, léegi kii nu mu tuddati, waaye dama ne fi may waxe mooy maanaam TikTok bi dañ cee war a jàng lu bari. Gis nga ñag yi li ñu def, jàppalante ci seen biir, loolu la Sénégalais war a def, ndax kee la mu organiser war nañ ko mën a organiser ñun ñii. Waaw, mais bu ko Sénégalais organiser woon tey jii du mel ne, parce que ñag yi danoo booloo nekk benn te duñ gaaw a découragé. Mais bu fan bu doon kuy découragé la, lii du yegg. Barke Serigne Babacar Sy, lu ne la dégg, lu ne. Sénégalais nag benn yoon lañ koy critiquer rek, yaayam woote ay Alaaji Njaay ci loo dugg, Alaaji Njaay lii xaalis ak àdduna sax jaru ko, mu def déclaration ne affaire bi mu jën ko annulé. Barke Serigne Babacar Sy, li ma leen di wax xam ngeen ko. Sénégal, Sénégal, laa ilaha illallah, billaahi. Lii bu ko MMK organisé woon, ñu ne MMK ngi fayee ko xaalis bu bëri, live yi bëri, ñag yi wax, sénégalais yi wax ne MMK du dëgg du yoon, da ko war a defee nii wala da ko war a defee nii. Yaayu MMK bu boobaa ngeen koy gis, xam nga mosul li ngeen koy gis bëriwul. Bu boobaa lay kaalawu mel ne ku jóge Éthiopie toog def conférence de presse, woo Dakar Live, Dakar TV, Dóor ma TV, Noq ma TV, Saw ma TV, Day ma TV toog. Waaw, li waral toogaay bi xam nga séeréer la moom. Li waral nag ma ñëw mooy MMK sama doom ji dafa dugg ji lu moo xam ne wur woon du dugg, parce que tamit coow li bari na, bu ma sañoon mu dagg ko, arrêté ko, parce que xaalis jëru ko, aduna jëru. Bu ko defee moom dana génn. Waaw, monsieur le dame, maintenant on s'arrête ici parce que ma mère, il est parlé, il est chiant. Ouais, donc je vais faire le plaisir, mais ma mère léegi arrêté affaire yi ci saa si. Sénégal noonu lay doxe. Ñag yi nag gis ngeen lu ne def nañ ko, def nañ lu ne. Bu fa dégg na lu ne ci àddunaam. Bu fan dégg na lu ne ci àddunaam ci aw sa teewul xoolal ñag yi di ko dooleel. Maanaam ñag yi danoo booloo doon benn.
Sénégal munta am lii. Xoolal, man ñag yi dama leen a naw de. Yéen yéenay saaga ñag yi de. Man saagawuma ñag yi de. Man bu ma doon live ci bu fan laa waroon a wax rek ni ñu profité, mais ñag yi dama leen di naw ci seen ànd bu dëggu, ci seen maanaam seen boolonte. Maanaam danoo boole Sénégal, kenn bëgguñu. Xam ngeen lu waral loolu? Parce que xol yi ñoom ñoo àndul. Xoolal Mame Bousso mii rek, ba mu demee House of Challenge, ñaata nit ñoo ko fi attaqué? Xoolal Kaliphone, chaque jour muy attaqué di détruire xelu Sénégalais yi, naan bu nu yónnee cadeau, bu nu yónnee nangam, am na fu mu xaj, xaj na ci hôpital yi, te du moom kese de, ak ñeneen ak ñeneen. Xaj na ci hôpital yi, nit ñaa ngi feebar, nit a ngi dee, bakkan kii di laaj bakkan, kii di laaj xaalisu sa bakkan ba dee na, xaalisu sa bi. Loolu nu muy avancé? Yéenantewul lu baax, parce que ñooñu yéenewul Bousso. Bousso tey jii bu amee oto bu bees, ngeen ne da koo luyee, yére yu rafet dañ ko ko abal, day publicité, kër gu rafet moomu ko, da koo luyee. Noonu Sénégal dañ lay avancé? Nii la ñuy demalante ñun. Yow dag may ñaane, man ma lay ñaane, dina soxore. Xol yi tant que boolewul, bàyyi jomay sax mënut a defar Sénégal. Pour nga defar Sénégal, da ngay defar jikko yi. Maanaam xol yi dañuy méngoo, jikko yi méngoo. Nga yéene ma lu baax, ma yéene lu baax. Boo amee su lu baax sax, man maa la koy gën a bëgg, ah, maa la koy gën a yéene ci lu baax lii, gën laa soxla sa victoire. Man victoire bi ma gën la koo yéene, gën la ci. Mais déedéet, dama ciy iñaan, dama ciy nay, dama ciy siis. Bu ma sañoon doo ko am, wala da ngay gaaw a dee, wala balaa victoire bi wala sa ndam di ñëw nga faatu, doo ko fekke. Nii la Sénégal di doxe. Ñag yi doxewul noonu, moo tax ma naw leen. Sénégal du mas a am lii ñag yi am nii. Moo tax benn dëkk bugguñu. Suñ fon la de, ci ñun la. Ñun ñoo soxor, ñun duñu ay nit ñu baax, danoo iñaanante suñ biir. Lii mooy dëgg. Maf, maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Gis nañu sa taxawaay, ah chéri, ndaxte loo maf loo ko mënta wax te waxu ko def, ndaxte moom waxoo ko dara, ndaxte rek la nopp ci xol bi, moom rek la bëgg. Waaw, léegi Sénégal, il faut ñu yéenante lu baax, yaatal xol yi, yéenalante lu baax. Aadama kat bu amee lii ngeen kontaan ci, xam ne loolu la Yàlla dogal. Bu amee ndam ngeen def ko seen ndam, bu amee lu baax ngeen xam ne lu baax. Mais yéen, Aadama bu dugalee oto par exemple, moomu ko, da koo luye, da ko àbb, wala mu dugal kër du këram, nga dugal yére sol, ñu ne jënd ko ci xaalisam, publicité lay def. Ñu bari moo leen dal Sénégal. Yéen xam ngeen li ma leen di wax. Avec ça yéen ngeen ne Sénégal dina avancer. Sang bi, maa ngi lay ziare. Sénégal du avancer tant que yéenantewul lu baax, ubbi xol yi, nga dugal ci Mouhamed, Mouhamed ubbi xolam dugal ci Adamo, du am benn xolu kiñaan nag jëmale ci doomu Aadama. Au contraire, boobu mu am ko ci nit ñi. Léegi Sénégal avancé. Léegi Sénégal dañoo dem ba xam ne bëggantewul ci suñ biir. Mais yow, nan la ñuy def ba dëkk yeneen dëkk yu bëgg ñu? Ñun ñu bëggantewul suñ biir, ngeen bëgg ñag yi bëgg ñu? Déedéet, c'est impossible. Ñag yi mënuñu ñoo bëgg ndax ñun dañoo bëggantewul. Mun ta ne il faut ñu bëggante suñ biir ba pare. Bëggantewul, ah, wax rek nga fi ne. Waaw, wax doo nga fi nekk. Maam Bousso bii, am na ñoo xam ne bu nu sañoon Maam Bousso du indi ndam li, ñu ci mel ne Kaliphone ak ñeneen ak ñeneen. Te Kaliphone dafa génn rek, mais bëri na ñeneen ñu mel ne Kaliphone nekk ci ginnaaw Kaliphone. Xoolal, di dem ci ñag yi sax di leen traduire li Sénégalais yi di wax pour Mame Bousso ñàkk. Ay Sénégalais juddoo ci réew mi, doon ay Sénégalais, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, puubee Sénégal, dayee Sénégal, seen yaay di Sénégalais, seen papa di Sénégalais, seen maam di Sénégalais. Dañuy jël maanaam wax yi Sénégalais yi di wax, Mouhamed maa ngi lay ziyaare, di ko traduire ñag yi pour plan yi ni lal pour Mame Bousso ñàkk. Ñag yi mën a xam seen stratégie pour Mame Bousso bañ a avancer. Ngeen bëgg yéen ñag yi bëgg leen, te muy Sénégalais kooku Bousso di Sénégalais. Yéen a neex. Ñag yi kenn amul loo leen wax, kenn waru leen a saaga. Ñii de kuy doomu gor di doomu jullit, da nga war a kontaan ci booloo bi ñag yi booloo nii pour xeex benn dëkk ci ñoom ñëpp ci seen biir. Da ngeen war a kontaan, jàngee ci ñag yi lu bari. Maanaam histoire Mame Bousso bii, ku mu yeewul ci Sénégal dooto yeewu. Lii leçon bu rëy la. Maanaam ñag yi dañ ñoo jox leçon, leçon lan ñu montré. Yàlla moo leen yónnee pour ñu wan Sénégalais yi naka lan war a jàppalante seen biir ak nan loolu lan war a dunde en tant que Sénégalais ak Sénégalais. Leçon la de. Yéen a koy def ay naan non nag, déedéet, leçon la ñu jàngale ñag yi. Lii mooy leçon de morale.
Leçon bu rëy. Man dama kontaan ci ñoom. Non, non, dama am fierté ci moom. Xam nga lu tax ma am fierté? Parce que bu fan dafa nekk ñag organiser ko. Du Côte d'Ivoire, man na ne Camerounais la, mais Côte d'Ivoire dafa ñëw, Togo dafa ñëw, Guinée dafa ñëw, Nigéria dafa ñëw, ñoom ñëpp xeetu ñag yi wuyu si ko di ko dooleel. Sénégalais bu organisé woon lii léegi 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 léegi, barki Serigne Babacar Sy, 2 jours coow li bëri, Diomaye interdit ko wala police dox ci am ci yitte mu yàqu. Barki Serigne Babacar Sy, police mooy mujj interpellé wala xoolal ci ay plainte la ni mujj ci soxoruk sénégalais mu yàqu. 3 jours bala moo mat 14 jours yi bu fan def, troisième jour bi yàqu na. Def nañ communication ba ne affaire yi amatul. Barke Serigne Babacar Sy. Waaye man ngeen di waxal, man may sénégalais, maîtriser leen bu baax. Billaahi, du lu ay nit ñu baax. Bu ma déggee ku naan la ñag yi def, mën nañ koo def sama réew, mën nañ koo kii, gis naa oji muy annoncé naan waaw ñun sax ñu ngi waajal comme nii comme naa. Bul dugg ci loolu, grand frère oji, sama xarit nga, sama waay nga, del nekk ci live bi rek di TikTok, tapoter, envoyé gaynde, kuy luy nga seetlu ko gaynde yii. Bu ci dugg dañ lay jay dugal la ba ci biir nga yàqu, salir sa image te kenn du la jàppale. Sénégal amul jàppalante ak dimbalante, mariirandoo moo am ak toppalante. Boo nee Bousso daa baax, ñoom ñëpp dañuy àndandoo ne Bousso daa baax. Noonu lay doxe. Ñoom benn kàddu la ñu am, dañuy visionnaire la, xamuñu dara. Gisoo Ousmane Sonko ak Diomaye, da nga naan Ousmane Sonko, Sonko ci bëri rek nga gis Sonko, Sonko, Sonko rek la ñuy topp, pro rek. Man ku dul pro taluma la. Koo ci laajoon ci ñoom pro fan la jaar, ban école la jànge, ban diplôme la am, fu mu ko jànge, kañ la dugg ci politique, ban la poste la njëkk a gérer, xamu ko. Mariirandoo rek, Sonko rek mu ne pro la, moom pro rek lay topp, xamul lu pro def, xamu ko. Laaj ko fu mu jànge, ban classe la def. Da ngaa yàgg a topp pro. Xam nga Ousmane fu mu jànge, ah, fu mu defee formation, ban poste la njëkk a gérer ba mu nekkee politicien, ndax baayam da daan politique wala yaayam, dara. Pro rek, gis nit ñaa ngi naan pro rek, moom pro la, Sonko Sonko la moom, noonu lay doxee. Exemple la rek, looloy réew mi. Ah, looloy dëgg, lii mooy dëgg. Nii la, waaw, nii la, nii la demee. Moo tax ñun Sénégal yii nii mënu faa am. Waaw, mais ñag yi dañoo jàngal leçon. Il faut ñu gën a bëggante suñu biir, jàppalante suñu biir, yéenante lu baax. Gars yi, nanu yéenante lu baax, di dimbalante suñu biir, ngeen yéenante lu baax ci seen biir. Waaye ngeen xolu iñaan yu bon, soxor. Doomu Sénégal lu mu def ngeen yàq ko. Maam Ndiaye sama gis naa ko barki démb, mi ngi jaay ay pirigam moom tamit di sàlli leen yeneen image yi. Yow jaaykatu diw nga woon, ñu xamee la jaay savon, nga dem ba dëkk ba nu mu tudd, xaaral ma dindi photo Bousso bi. Maam Ndiaye Savon, nga dem ba dëkk ba Siin, jënd fa say gerefaas, di tàndaas yeneen ñiy jaay gerefaas, naan la ñuy jaay nangam, périg ya waral coow li. Yow kay mën nga jaay sa njaay, ma nga bàyyi marché di su jàmmoor, sa yoon newu ci. Jaayal, waxal lu la saf, mais ñeneen ñi moom la ñuy jaay, bu mu la intéressé ak fan koy jëlee, qualité bi fu mu jóge. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy jikko sénégalais, nekkul lu baax. Dee leen jaay seeni jaay, yëngu ci li ngeen yëngu, bàyyi di saltel yëfu jàmmoor. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu. Lii moo tax Sénégal du dem. Bàyyi leen di saltel yëfu jàmmoor. Waaw, ñii naan ma, am na ñu may bindal naan ma Adamo tey da ngaa boo. Man musumaa ñaaw de, man musumaa ñaaw. C'est que man maa bëgg xeetu dof-dof lu rek, mais su ma defaroo ba dagaraate dagg wàññi sikkin bi nii toog taayu Dubaay laay yore. Non, da astafurlaa sax, damay njool ca kaw, américaine 100%. Man tubaab yi damay dem discothèque ñu naan ma "What happened? What you got? Yaa party fans." Anglais yi nag laa wax, man du ma wax ak tubaab yi kii kolosaar yi. Non, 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 man dama yàgg rafet, fekk nag man maa dul am jot. Mais nag Waly moo commentaire sama vidéo bi, moo wax leen lu ma Waly bindal. Mais mon frère nag, mon frère, del lekk tuuti nag, s'il te plaît. Ah, dangaa ndaw torop.
Xam nga moom daf maa yëpp. Ma ne ko nag Wally, dinaa lekk chaque jour ma lekk. Ah, mais man noonu laa toll, mais dinaa dem salle ndax yow, comme li nga wax nii, dinaa dem salle jël ay protéines, incha Allahu rabbi. Cey Wally, yal na Yàlla guddal fanam. Léegi Léegi nag, Sadio Kébé, dinaa la jël léegi, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Dinaa la yëgal léegi. Yow sonn nga ci affaire yi, am nañu contentement ci yow. Waaw, yaayu Maam Bousso tamit nit ku baax la, soxna Khady Fall. Yónnee na ma vocal bu gudd, remercier ma ba pare na ma jëlal vocal bii ma la yónnee nga envoyé ma ko King Saliou, sant ko ci, gërëm ko ci ba muy jooy. Ma yónnee ko Saliou, Saliou tontu. Waaw, soxna Khady Fall di yaayu Maam Bousso ak Fatou Ndiaye, yàlla yàlla guddal sa fan. Waaw, te ba nag yaayu Fatou Ndiaye nag prononcement bu garaaw la yore, dafa xam àdduna, xam temps, barke Serigne Babacar Sy. Waaw, fulla ji mu àndal ak fayda jeeg prononciation, accent bu neex bi, moom la Yàlla def ci doom yi. Waaw, moo tax ku ko séq ak ñoom moom, doom yi dañuy ambiance rek di jóg ci seen yaay lañ ko doon doo. Maa dégg seen yaay fa muy waxe mu kawe lool. Waaw, jërëjëf soxna Khady Fall, yaa baax. Non, dafa professionnel Khady rek, sama yaay jooju. Léegi nag ñun maanaam kontaan gi ma kontaan loo daal ak bégte bi ma am ci Mame Bousso moom, wax dëgg Yàlla mënumaa wax lépp. Waaw, lii nag mënoon nga ma ci xaar ndax xam ngeen ne man dinaa ñëw. Waaw, soxna Khady ca Santa Croce, maa ngi lay bëgg di la ziyaare. Khady Jaxate, Wally Seck la woyoon way wu rëy wa, waaye nag na nga ñëw le 24 mai, Wally Ballago Seck bi fii, incha Allah 24 mai la doy fii ci Treviglio, salle bu mag. Gars yi nag, Wally Seck bi bu ne kenn wax ne yëgoo ko, le 24 mai la, incha Allahu rabbi, salle bu mag fii, bu kenn ne yëgoo ko. Le 24 mai la Wally Seck di dóor fii. Taar ba mbaay 19 avril bi fomm na, ndax promoteur yi moom xam nga ne la waaye xam doy na. Taar ba sama waay la, moo tax lépp kenn mënu koo wax. Gis naa ko mu demee ne ku jógee Bamako naan day conférence de presse. Sama xarit nga, loolu duma ci sori, waaye daal le 24 mai daal, incha Allahu rabbi, Wally Seck ngi fii